Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Sénégal dalal édition bu njëkk biennale recherche, innovation ak industrialisation mu yitteel Afrique. Njiitu réew mi moom moo teewee xew-xew boobu ca université Amadou Mahtar Mbow ba ca Diamniadio. Moom président Macky Sall nag, la mu bëgg mooy ISEP la tax ñu sanc leen, ñu wéy di defee nu ni mel, ñu bañ cee dugal ay master di ko yàq. Leneen ci xibaar yi, avocat yu Ousmane Sonko di amal seenub sànni tàccu ca Cour suprême ak rabat d'arrêt bile. Chambre ya fa nekk ñoom ñoo fas yéene wax seenub xalaat ci liñ ko dindi ci liste électorale yi. Professeur Ndiack Fall, nekk enseignant chercheur ci wàllum droit pénal, dinañu ci indil ay leeral ci procédure boobule. Ay xibaar yu wérul dañuy faral di ko nemmeeku, rawatina ci jamono yi ñuy jub si ci élection wala buñ ca egsee. Ngir fexe ba moytandiku lu ni mel, am na benn plateforme bu ñu taxawal, Alliance Saytu Seen 2024. Bëri na ay pàcc yu ci bokk, lu ci mel ni CORED mi naqarlu ñaare këru politique yi ni ñuy faral di joxe ay xibaar yu wóorul taskatu xabaar yi, loolee répp ngir seen bopp. Wàllum tàggat yaram, football ak CAN 2024 ci jigéen ñi, éliminatoire yi, gaynde yi fas yéene dajeek Égypte niki ëllëg ci match aller bi ca stade Lat Dior ba ca Thiès. Ñu war a nag def seen kéem kattan ngir jël raw gàddu gi laata match retour bi ñu nar a amal 5 fan ci weeru décembre fële ca Caire. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy door rek Sénégal mi dalal xew-xew bu njëkk muy biennale recherche, innovation et industrialisation fii ci Afrique. Ñu nar ko amal 2 at wu ne. Cérémonie bi, njiitu réew mi moom moo ko jiite ca université Amadou Mahtar Mbow ba ca Diamniadio. Moom président Macky Sall, buntu la woon mu wax nag ci ISEP yi, muy Institut supérieur d'enseignement professionnel. Mu ne li tax ñu samp leen, buñ ko bàyyi benn yoon, nañu bañ a dugal ay master ci institut yooyu le. Moom président Macky Sall la ñuy déglu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Visiter des stands très très instructifs, des stands très très instructifs grâce à vos centres de recherche, aux ISEP.
Visité naa ay stand yoo xam ne mën nañ see jànge lu bëri. Loolu lépp nag seen centre de recherche yi moo ko waral. Directeur ISEP bu Thiès ak yow tamit mi nga xam ne yaa jiite ISEP bu Diamniadio, maa ngi sàkku ci yéen tamit, te wax naa ko ministre bi, nañ ñu bàyyil modèle bi nga xam ne moom la ñu tëgg ci ISEP yi, bu ñu si dugalal benn yoon li nga xam ne moom la ñu duppee ay master. Loolu dafay tax mbébét gi nga xam ne amoon nañu ko ak li nga xam ne moo taxoon jóg ISEP yooyu le daal di nag naax saay. Li ñu tax a jóg mooy jox ndaw ñi ay formation yoo xam ne dafay daal di yem nag ci 2 at. Bu ko defee, bu ñu génnee rek, dañuy daal di mën a dem wuti liggéey. Maa ngi rafetlu nag liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy amal, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci ISEP yi. Léegi nag li des mooy ñu daal di eggali nag tabaxu yeneen ISEP yi nga xam ne amoon nañ bébétam nag. Am nañ yéene tamit daal di tabax institut de formation professionnelle bu mag. Kon daal ñu wax leen ne ginnaaw jéego yu am solo yi nga xam def nañu ko ngir nag mën di dundal suñu bopp, ak tamit jéego yi nga xam def nañu ko ngir daal di xeex yenn jàngoro yi, surtout tamit ñu mën a jox suñu doom yi njàng mu baax ak formation bu mucc ayib, jox li nga xam ne nag moom mooy ndox ak courant ñëpp ñi nga xam ñoom ñoo ko yelloo. Bu ñu ko defee rek mooy wan ne teg nañ jéego yu am solo ngir nag réew yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique. Bu ko defee, seddoo ak doxalin gi nag dafay daal di mën a yambu.
Pour nos pays africains. Ainsi, nous pourrons rompre le cercle vicieux pour garantir la souveraineté alimentaire, pour lutter.
Ci wàllum njàng bi ca Ziguinchor, ci événement yi fi amoon yàggul dara, bëri na ay école yu ñu saax-saaxee, lu ci mel ni CEM Boucotte, te ñu jaxase woon ko ba noppi taal ko sax ci jamonoy manifestation yi. Fi ñu toll, ñi yëngatu ci wàllum jàng bi foofu li ak yenn école ak yenn élève bokk yu nekk ci école boobu nekk ci xolu Ziguinchor, li ñu bëgg mooy ñu dimbali leen ngir ñu tabaxaat école bi ngir lépp mën a yembaat. Doléance boobu ñu yëkkati ko ci benn cérémonie buñ doon amal foofu le di joxe ay table banc ci école yi amoon ay jafe-jafe ci juin bi lay weesu, te APIX ak ñi mu àndal doon ko amal. Lamine Ba ak Lamine Mandiang ci Ziguinchor.
École yi nga xam ne yàqoon nañ leen wala yenn yi sax ñi taal leen ci juin bi ñu génn ba léegi, ñu ngay amee ay jafe-jafe. Am na njeexital bi nga xam ne yàqu-yàqu yi amal nañ ko ci wàllu njàng meek njàngale mi. Mu ngi mel ni CEM Boucotte Est boobu dañ ko taal ba mu jeex tàkk.
Chères autorités, comme vous pouvez le constater, Notre école a besoin de plus.
Yéen kilifa yi la ñuy waxal, boo leen seetloo suñu école bi soxla na lu weesu li nga xam ne moo di table banc. Ay bâtiment lañ soxla ngir sécurité ci diwaan bi nga xam ne fa la ñuy jàngee ñun élèves yi. Mënuñoo comprendre CEM bu nekk ci biir commune bi lépp doon ay sàkket, loolu du dëgg du yoon.
À plus forte raison au cœur d'une très grande ville comme Ziguinchor. La situation et les conditions dans lesquelles nous apprenons depuis plus d'une quinzaine d'années aujourd'hui ne sont plus acceptables.
Inspecteur d'académie bu Ziguinchor yëkkati ay kàddu moom it ñaax kilifa yi ñu fexe ba école boobee ñu tabaxaat ko jëli gën a gaaw. Inspecteur d'académie bu Ziguinchor di yëkkati yooyu kàddu ci ab ndaje bi nga xam ne ñoo ngi ci doon daloo lu weesu 350 table banc yi nga xam ne APIX moo ko baaxee école yi nga xam ne amee nañu yàqu-yàqu ca Ziguinchor.
Am na itam beneen dëkk boo xam ne mu ngi suñu tànk, muy abri provisoire yi ñu dajal, muy mbaar yi nga xamante ne ci la xale yi di jàng. Di wane rek ne desandi na li ñuy wax njaw, desandi na ab xambin, maanaam coono besoin des na ba tey, parce que tant que xale yi nekkuñ ci ay construction aux normes, ñun mënuñu am dal ci xel. Ba tax na ñu ngi tàllalaat suñuy loxo di bokk di wàllu principal bi li mu doon wax sànq, di ñaan partenaires yi ànd ak ñun tey ñu jàppale ñu ci mbiru construction de salle de classe.
Directeur général bu APIX nag ñàkk rafetlu yàqati bi nga xam ne defoon nañ ko école yi ci Ziguinchor, waaye nee ne APIX bi mu jiite di jóge benn yoon di jàppale li nga xam ne moo di école yi, rawatina yi nga xam ne amee nañu ay yàqu-yàqu.
Ci ay samba boy ñëw yàq école yu Ziguinchor, taal leen, taal lycée yi, taal CEM yi. Donc ñun suñu warugar en tant que fils de Ziguinchor mooy taxaw ci wetu élèves yi, taxaw ci wetu enseignants yi, taxaw ci wetu parents d'élèves yi pour jéem a defaraat loo xam ne yàqoon nañ ko.
Ndaje boobee nga xam nag ñoo ngi ci doon daloo ay table banc, acteurs yi école yi yëkkat nañ fa ay kàddu ne bëggatuñu gisaat li nga xam ne dal na école yi ci weeru juin bi ñu génn.
Ousmane Sonko mi ñu dindi ci liste électorale yi te Cour suprême dëggal ko yàggul dara, ay avocat am nag ñu ngi amal seenub sànni tàccu ci Cour suprême boobule ci boppam ak rabat d'arrêt bi. Chambre yëpp yi nekk ci cour boobu ñoo nar a daje ngir jël ab dogal. Professeur Ndiack Fall di ñu ci indil ay leeral, moom nekk enseignant chercheur en droit pénal, nee na tamit rabat d'arrêt boobule buñ ko maanaam buñ ko dugalee terewul dogal bi ñu jëloon laata loolu dafay wéy ba léegi. Professeur Ndiack Fall ci micro Cheikh Diop ak Alioune Diagne.
Ñuy wax rabat d'arrêt day prox ndoll boo xam ni maanaam loi organique ci Cour suprême, loi bi saytu Cour suprême, nee na su fekkee ne njuumte am na ci biir dogal biñ jël, te njuumte boobu jógewul ci ñi nga xam ni ñoo doon yëngu ci ëttu attekaay bi, maanaam ñi demoon ci ëttu attekaay bi pour ñu atte leen, njuumte boobu jógewul ci ñoom. Mën na am pièce yoo xam ni dañ ko waroon joxe fàtte ko, mën na amit li tubaab di wax erreur de procédure. Loolu boo amee, décision boobu, maanaam dogal ba Cour suprême jëloon, dañ koy saytuwaat ci li ñuy wax rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt nag bu amee, maanaam ci yoon, Cour suprême yëpp dañuy bokk daje, maanaam li ñuy wax les chambres réunies. Cour suprême yëpp dañuy bokk daje. Bu ñu dajee nag jël dogal, dogal boobu mën na dëggal àtte ba ñu jëloon, mën na yëpp neenal àtte boobu. Ci maanaam rabat d'arrêt, léegi loi bu bees bi nee na daal c'est pas suspensif. Boo déggee c'est pas suspensif, mooy dogal ba ñu jëloon dañ koy wéyal ba am lu ko neenal ci diggante bi.
Ci jamonoy élection dañuy faral di gis ay xibaar yoo xam ne wérul, ñu koy tas ci réseaux sociaux yi. Dina am sax yenn saa yenn ci ay médias classiques yuy reprendre information yooyu le. Ngir fexe ba lu ni mel ñu moytandiku ko, taxawal nañ fi Alliance Saytu Seen 2024. Ay pàcc yu bëri ñoom ñoo ko seq. Ñoom nag li ñu gis mooy manipulation yooyu, maanaam xibaar yu wérul yooyu, lu ci ëpp ci ay parti politique sax nag lay jóge. Correct di ko naqarlu bu baax a baax. Habib Faye ak Alioune Diagne teewee nañ ko.
Falum njiitum réew jege si, bari lool ay information yu ñuy gis ci réseaux sociaux yi. Loole doonut yoo xamante ne duñu càmbar la, te it ñu ci bëri ci média yi des nañu koy jëfandikoo. Doon loo xamante ne xibaar yooye warut wóorut. Waral na ñoom ñi ñu samp Alliance Saytu Seen 2024.
Désinformation, ndaxte désinformation ci àdduna bi tey nii, surtout ci période électorale, lenn loo xam ne mun na nax ñu bëri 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 bëri, ndaxte di ngeen gis ay information yoo xam ne dañ koy diffuser ci internet bi, nit yi gëm ko, nit yi gëm ko, ndaxte xëy na day jóge ci ñoo xam ne dañuy am benn audience. Audience bi tax ba nit yi suñu gisee information boobu rek ñu foog ne que loolu dëgg la. Donc ñun suñu rôle ci élection présidentielle yi ñu jëm mooy justement ñu mën a contrôler, vérifier, saytu lépp lu jëm ci information yuy ànd ak élection présidentielle 2024 yi.
Yooyu lekk xibaar doon loo xamante nit léeg-léeg sax ña koy joxe moo di task force yu yenn ci politique yi ngir gën a mën a fësal seen leader. Mu doon lu waa CORED di ñaawlu bu baax te it di artu taskat xibaar yi.
Moom mooy suñu cër, mooy artu bu laajee tamit ñu dóor yat, ñu dóor yat bi ba pare nag waxtaan ak jokkoo ak naataango yi. Li CORED di liggéey nag, ñëpp xam nañ ne fii ñu toll nii, élection buy jub si, niñ koy waxee ak niñ ko seetloo ñun ñëpp, mooy xaalis bi dina bëri déjà, te mbër yi ku nekk da ngay bëgg li ngay wax ñu dégg ko, sa programme bëgg nga nit ñi xam ko, bëgg nga aussi ñu ràññee la, ndax candidat yi bëri nañu. Ci biir loolu nag dañuy gis ne xibaar yi fu ne lay jóge. Fi mu toll nii, li ñu génnee ci communiqué bu mujj bi, dañ ko jëmale ci li nga xamante ne moom mooy parrainage.
CORED.
Fii ak xanaa Yàlla nangu bakkan, Yàlla na yéex, da ngay continuer nekk journaliste. Donc loolu bu ñu ko xamee noonu rek, dañuy wax encore une fois ne mar naan bu mu ñu naxa na taxa naan petite.
Après élection présidentielle bi ñu soog a bind rapport bi, nga xam ne que liggéey bu ñuy liggéey dina durer 6 mois, tàmbali na démb, te incha Allah fii ba gannaaw élection présidentielle yi, ba futur président prêter serment, dinañ di liggéey suñu liggéey ba teg suñu rapport ci kaw table bi.
Teewul ñu ne ku jalgatik yoon googi, ay daan des nañ la koy mën a teg.
Suuf si ñuy nangu ci loxo Akon, ndax projet boobu di Akon City nga xam ne mënut a fexe ba amal ko ca Mbodiène, état bu Sénégal bi di ko jël. Président bu CAP 2024, nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum commerce, Alioune Sarr, moom nee na lu war la. Moom sax mi ngi ñaan gouvernement bu Sénégal balaa muy joxati suuf benn promoteur, ñu xool bu baax seen wàllum mën-mën ci wàllum koom laataa ñu leen di jox suuf si. Alioune Sarr doon amal ab conférence de presse, dañ koy déglu ci micro Mamadou Fall.
Kon effectivement Mbodiène 55 hectares, mais dafa jëloon engagement. Xam nga tey boo man su ma nekkee maire, nga ne ma yow Sow da nga am projet pour defar ab cité, te man ma bëgg a yeesal, bëgg a moderniser ma commune, su ma la wóoloo jox la suuf, da nga am charte yoo signé. Nee na la 2 at, 3 at moom laa la may. Soo ko weesoo te defoo ko, ñun nag war suuf si. Yaakaar na loolu état def. Donc loolu moom du lu bees, ndax ñi jox suuf Sénégal waxoon dañu def ay projet, defuñu ko, nanguwaat suuf si bëri na. Kon loolu vraiment du loo xam ne lu bees la. C'est dommage parce que dañu jàpp ne doomu Sénégal la boo xam ne mu ngi nekkoon bitim réew, te bu ñu wut investissement direct étranger, dañu war a beral loxo doomu Sénégal yi nekk bitim réew, wane seen ay preuve. Loolu la ñu jublu woon. Moo tax jamono jooju, wax dëgg Yàlla, ministère bi ak gouvernement bi yëpp àndoon jàpp ci projet boobu. C'est dommage que réaliser wu ko dans les délais.
Ñu wax ci wàllum mbay mi ak lu toll ci 105 centre de stockage yu ñu nar a tabax ci réew mi yëpp. Koppar gi ñu ci nar a def nag mi ngi toll ci 300 milliards ci sunu xaalis. Lañ ca gën a namm mooy fexe ba dootuñu dem di jéggaaneeti ji yenn ci ay produits lu ci mel ni ay soble, carotte, pomme de terre wala leneen lu ni mel. Ministre bi ñu dénk wàllum jënd ak jaay, yore kàddu gouvernement bi, moom moo ko xamle, moom Abdou Karim Fofana, di ci dolli ni ci pàcc bu njëkk bi dinañ tabax 20 ci ay centre, te bu ñu demee ba lépp yemb, njëg yi dina wàññeeku bu baax a baax ci marché bi. Dañ koy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ca Mbour.
Ci Sénégal, li nga xamante ne mooy production bi dafa yokk bu baax a baax. Ñu ciy sant Yàlla, di ci jaajëfal tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi. Waxtaan nañ nag, ndaxte seetlu nañ ne at mu jot yenn saa yi moo am jafe-jafe ci njëg yi, yenn saa yi moo am jafe-jafe tamit ci disponibilité produit bi, ndaxte day toll foo xam ne la ñuy am ci Sénégal du doy, wala li ñu am tamit buñ ko fi dencee dina yàqu. Loolu nag waxtaanee nañ ko, Ba xool ban taxawaay la ci état war a am. Loolu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Ñu ngi tamit waxtaane li nga xamante ne mooy taxawaay bi nga xam ne état war na ko am, ndaxte état day subventionné lu bëri. Sénégal bokk na ci dëkk yu néew yi nga xam ne intrants yi, maanaam semence yeeg yooyu, dañ koy subventionné. Bu ñu subventionné ba noppi tamit, dañuy def leneen, mooy matériel agricole ñu subventionné. Waaye ku def loolu tamit war nañoo mën a am sañ-sañu njëg yi ñu xool ko, ndaxte du dañ lay jàppale roof la doole ba nga mën a def leen li après nga jaayee lu la neex. Loolu tamit du li gën. État du Sénégal am na programme bu mag, programme bi nga xam ne moom mooy defar centre de stockage yi. Bi ñu defee jàngat bi nga.
Ak nawet bi ni mu noppee, noonu la campagne bi noppee ci wàllu mbay mi. Lu ci mel ni fële ca vallée du fleuve Sénégal, jamono ji sax ñu ngay góob. Lu ci mel ni département bu Kanel, foofu producteurs yi ñu ngi xaar ay rendement record ci at wile, maanaam lu bari lu ëpp yeneen at yi ñu weesu. Askan wa nekk ca commune bu Orkadiéré, ñoom itamit am nañu ci yaakaar. Ali Bandel Niang, El Hadj Li ca Matam.
Gannaaw 3 weerub campagne agricole, njoor nañu ngóob mi fii ci région bu Matam. Ren nag ci biir département bu Kanel ñu fay xaarandi ay rendement yu bëri ba jéggi dayoo, ndax nag tool yu bees yi ñu fa réalisé, rawatina casier agricole bu Ganguel Soulé, dafa ñëw rek yokk hectares yi nga xamante ni moom la ñuy béyee ceeb, rawatina ci biir commune bu Orkadiéré bi nga xamante ni bu doon raw gàddu ñu ne jël na ndam lii. Ndax nag tey lu xaw a jege 1000 hectare emblavé nañ ko ba door nañu ngóob mi. Ni culture yi tëddee tax na ba kilifa yi sol seen dàll wàcc ci terrain bi.
Li ñu jot fi gis fii dal na suñu xel bu baax. Waaw, producteurs yi macha Allah toppatoo nañu tool yi ba nga xam ne ñi ngi am yaakaar si li nga xam ne moom la ñu war a xaar si am si production paddy. Amoon na ay peut-être jafe-jafe yi fi amoon, mais malgré cela taxaw nañ si tool yi temb ba li nga xam ne moom lañ doon xaar si ñoom en terme de production, incha Allah am nañ si xel bu dal si li ñu jot a gis fi. Aménagement bu bees na ko daanaka, mais balaa ñuy demaat am na ay travaux yi ñu si nga xam ne defoon nañ ko si. Loolu dañ leen doon juste permettre ñu mën a dem campagne, mais incha Allah bu campagne bi jeexee, incha Allah SAED taxaw na temb pour au moins gën a améliorer conditions d'exploitation yi.
Aménagement bu bees la, mais banque bi jël na matuwaay yëpp ak SAED ak partenaire technique yëpp, financé leen lu toll ci 50 millions. Donc loolu rek day wane ni solo si financement am ci wàllu production. Pour rappel, ni ñu koy waxee, banque bi mi ngi fii ci dans la région de Matam depuis 1984.
Ni campagne agricole nawet bi tëddee ren ci biir département bu Kanel, ñu fi xaarandi lu ëpp 10 000 tonnes ceeb, mu doon ab record bu ñu méngalee nërmel gi production bi nërmelu bi pandémie Covid 19 tabbee ci biir réew mi léegi.
Ndax 1000 tonnes dina génn si ñaari tool yi, Ganguel Soulé ak Orkadiéré. Soo jëlee ci département bi yëpp, mën nañoo am 10 000 tonnes ceeb. Loolu nag day wan ni war nañoo mën a demal suñu bopp fii. Vallée du fleuve war na mën a assurer autosuffisance alimentaire, ndax lépp daje na fi: ndox daje na fi, suuf daje na fi, naaj dafe daje na fi, waaye tamit population bi tamit am nañ engagement.
Bu fekkente ni campagne agricole nawet bi dafa jaar yoon ren, dafa fekk ni tam baykat yi kenn demul ñu des, nde wane nañ ci fulla ak fayda gu mat sëkk. Ci loolu itam ñu yokk ci jéego yi nga xamante ni kër gi di SAED def na ko, rawatina ci produit phytosanitaire yi nga xamante ni dañ ko subventionné, jébbal ko baykat yi ngir ñu mën a aar tool yi ba ñu yegg ci ngóob mi.
Benn fan ci weeru décembre moom la ñu jagleel xeex jàngoro yi sida, muy gannaaw suba. Ci bés boobu nag, wala laataa ñu cay egg sax, ONU Sida am na benn rapport bu mu génne bu xaw a tey xel sax, ndax nee nañu lu toll ci 21 million ci ay doomi aadama ñoom ñooy dund ak jàngoro boobu ci Afrique sow jant ak Afrique ci digg bi, maanaam Afrique du Centre. Ci atum 2022 la ñu wàññi lu ni mel, te lu toll ci 260 000 nit ñàkk nañ ci seen bakken, muy 260 000. Ngir fexe nag ba gën a xeex jàngoro yi sida boobu, ONU Sida di woo communauté yi ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax. Fat Bintou Konté ak Mohamed Dieng da fekkee nañu ndaje boobu, reportage.
Fii ci Afrique occidentale et du centre, jàngoro bi nga xam ne moom moo di sida ba tey mi ngi fi wéy. Ñi nga xam ne moo di dernier rapport bu ONU Sida génnee, nga xam ne atum 2022 lay daté, lu toll ci 21 millions de personnes ñu ngi dund ak li nga xam ne moom moo di doomu jàngoro bi. 440 000 nouvelles infections ñu ngi koy nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoo di mag yi. Bu dee ci gone yi nag, 58 000 infections gis nañ ko ci. Ak ñi nga xam ne nag ñàkk na ci seen bakkan ci atum 2022 boobu jëmale ko ci jàngoro jile, toll na ci 268 000. Mu di nag ay lim yoo xam ne jamono ji mi ngi bëgg a jéggi dayu.
Ñu gis ni fi ñu toll tembe, lu ëpp 21 million doomu aadama ñi ngi dund ci doomu jàngoro, ñi ngi dund ak doomu jàngoro sida bi. Ci biir loolu, lu tolloog 260 000 personnes génn nañu àdduna ci doomu jàngoro ci sida Wala xeet feebar bu leen jàpp.
Ci rapport 2022 bi nga xam ne moom la ONU Sida def jëmale ko ci traitement bi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo di gune yi nag, jot ci traitement yi dekk na lu metti ci ñoom. Bu ñu xoolee 37% rek ñoom ñoo am accès ci li nga xam ne moom moo di traitement antirétroviraux yi bi.
Ci rapport bi lu mu génnee tout le temps ni xale yi dafa néew trop ni ñu leen di saytoo ak di leen faj ci wàllu feebaru sida, VIH sida, ndaxte xale yi boo jëlee ñetti xale, presque ñaar ñi rek lañu gis, ñaar ñi rek lañu traité, muy lu néew. Waaye boo déggee communauté yi ñu koy wax, mooy ñi nga xamante ni mooy acteur yëpp. Di nga ci dégg ay bàjjenu gox, di nga ci dégg ñu ñuy tuddee ay médiateur, di nga ci dégg ñu ñuy tuddee ay matrone, di nga ci dégg ñu ñuy tuddee ay mésomentor, di nga ci dégg aussi communauté ay chef religieux lay doon, dafay nekk ñoo xamante ne ay nitu aada lañu. Donc ñooñu ñëpp, journalistes yi ci communauté bi lañu bokk, ñooñu ñëpp la ñu bëgg jagleel fii ñu jëm muy xeex doomu jàngoro sida ci sunu dëkk yi.
Seetlu ñu ne maladie bi nag, jamono ji ñu toll nii nag, li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum financement ngir xeex ko mi ngi bëgg a wàññeeku. Li nga xam ne koppar yañ ca daan def it, jamono ji ñu toll néew na lool.
ONAS di Office national de l'assainissement du Sénégal def taxaw seetlu ci liggéey bi mu doon amal ci nawet bile. Moom nag nee na bilan bi dafa positif, maanaam liggéey bi baax na. Lu toll ci 200 kilomètres ci ay caniveau yu ñu xool, 4 milliards yu ñu def ci campagne boobule. Waaye directeur général bi nee na ci banlieue bu Ndakaaru ak Touba foofu am na liggéey bu bari bu des ñu war koo def. Di sa Prera Yaya Diallo.
At mi Office national de l'assainissement dafa teel a jóg ci mbirum inondation yi ba tax gox yu bëri mucc ci ndox mi. Loolu moo gis-gisu directeur général bu ONAS.
Action yi nga xam ne def nañ ko yi, bi ci jiitu te ñëpp d'accord ci mooy curage. Curage mooy nettoyer tuyau yi nga xam ni fi la ndox muy jaar. Ndax assainissement, ku ne xam na ni ndox la boo xam ne dafay ñëw, waaye bu ñëwee dafa am yoon yu mu war a jaar. Yoon yooyu moo xam ay tuyau la, moo xam ay canaux la, moo xam ay yoon yu naturel la. Nañu fexe ba ñu fexe nañ ba curé ci lu war a toll ci, en tout cas li ci 100 boo gis, lu ci ëpp daal def nañu curage bi ci cette année fii ci Ndakaaru ak ci région yi.
Laata ñuy tàmbali, ONAS yeesal ay jumtukaayam ba tax ñu am résultat yu ni mel, waaye mu mel ni liggéey bi am na lu bari lu ci des.
Am na liggéey yu bare bari yoo xam ni ONAS def na ko, waaye nag doyul, te loolu laay xaar ci mbooloo mi ñu waxtaanee ko. Lan moo des? Fan moo am ay jafe-jafe? Fan lañ waroon a liggéey te liggéeyuñ ko? Fan la ONAS waroon a taxaw te taxawu fa? Est-ce que service ONAS yi ñu ngi def seen liggéey ni ñu ko waree? Est-ce que centre d'appel yi bi nga xam ne foofu la ñuy wootee, ku am jafe-jafe foofu ngay wootee, ndax centre d'appel bi boo wootee dinañ la wuyu ci anam bu rafet? Ndax centre d'appel boo wootee ban temps la sa soxla di faju? Ndax loolu lépp dañ koy mesurer.
Journée bi ONAS doon amal, objectif bi mooy xayma gestion inondation atum 2003 bii, waaye tamit mu doon ab occasion ngir jàngat li ñu war a def ci at yi ñëw.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq, tàggat yaram, éliminatoire CAN 2024 ci soxna yi, équipe nationale bu Sénégal di dal ak Égypte ëllëg ca stade Lat Dior ba ca Thiès. Ñu war a def seen kéem kàttulaay gagné laata match retour bi ñu nar a amal 5 fan ci weeru décembre ca Caire. Cheikh Tidiane Diaw.
Sénégal Égypte di affiche bu ñu taamu loolu ci football bi yoon. Ci jigéen ñi la jongante aller-retour bu nar a qualifié benn équipe ci Coupe d'Afrique des Nations 2024. Quart de finaliste Coupe d'Afrique des Nations yi bëgg nañu woyal seen progression ci seen continental bi. Loolu tax ba entraîneur bi di Mame Moussa Cissé daanaka li mu am ci doole yépp andi na ko, surtout ci expatriés yi. Bokk na ci Ndeye Lorignon nekk ci Evian Thonon, Mbayang Sow ci Olympique de Marseille, Noélie Mendy Guingamp, Marème Babou ci FC Metz, gardienne bu USPA bu Parcelles Assainies moom tamit dellu si na ci groupe bi ginnaaw bi mu blessé lu yàgg. Ci tour bu mujj éliminatoire yi serré woon na lool nag ci Sénégal ci digganteem ak Mozambique. Aller bi ku nekk benn bal la dugal. Retour bi Sénégal daan leen 2 bal ci 1 ak butu Ngenaar Ndiaye boo xamee ne 85e minute la ñu ko dugal. Égypte moom daanaka ci match aller bi la lijjanti qualification am ci digganteem ak Soudan, daan ko 4 bal ci dara.
Match bi suba 17h lay doon ca stade Lat Dior ba ca Thiès. Sant leen, gërëm leen. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti incha Allah 20h ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaar yi en français. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm, mbokk yi, jërë ngeen jëf.